Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci Naataange Làmb ji ci biir réew ak bitim réew. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa yi ñuy seetaan yépp, ku ci mel ne Sa Touba mu Serigne Saliou, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Dame Fils de Mbengeen, borom TikTok bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar ak caddu bu mag bi. Maa ngi toog ak benn champion boo xam ne kenn du leen ko présenté ci wàllum làmb, muy Fils de BM. Barki démb mu bëree combat bu rëy ci digganteem ak Jinne bu Ndaw. Tey ñu ñëw seetsi ko ba seeni waxtaan ak moom ci combat bi, nu mu ko préparé, nu mu ko bëree ak tamit nu mu dundee defet ak ci fan la jëm. Fils de BM, nuyu naa la.
Waaw, moom maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant waa Bool yëpp, rawatina waa Ndereb, di sant waa Fass Mbao fii, di sant suñu waa kër bu baax a baax a baax, ku ci mel ni sama tante Bintu ak sama papa Baye Ousmane, maa ngi leen sant bu baax a baax. Di sant tamit Omar Sarr ak Caatu Ndakaaru, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam samedi. Di sant sama booy yëpp, sonn nañ ci combat, ku ci mel ni Moodu mi ak Bada, ñoom booy moom, ñoom Njuufa, ñoom ñëpp, Faat Fay, ñoom ñëpp, ñoom Aramin, ñoom ñëpp sonn nañ ci combat bi, ñoom Taala Deef, ñoom Ibrahima Pa Maguette Serif, sama booy yëpp daal, waa koñ bi yëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant nag suñu waa kër bu baax a baax a baax, parce que gis naa ñu sonn ci combat bi.
Fils de BM, nga bëre ak Jinne bu Ndaw, combat bu rëy, Yàlla dogal nga enregistré sa première défaite. Noo ko dundee défaite?
Waaw, sant Yàlla rek, billaahi.
Première défaite war naa métti de.
Non, bu fekkee ne yow sportif nga te nga xam ne da nga doon daan ay nit, warta métti. Waaw, booy xool bëri nañ huit combat daanuwul. Buñ demee bëri di ñëw, Yàlla may ñu ndam, bu ñëwee dañuy kontaan di sibile. Ah, kafre bi ma demee ñu daan ma itam, bi ma ñëwee fii dañoo sibile kafre. Waaw, comme nii nga ma fekkee booy noonu lañ def kafre. Waaw, te xam ne mayuñ suñ bopp quoi, parce que bu doon may suñ bopp, maanaam gëm naa sax kon mën nañoo ñàkk a doon mbër. Waaw, ndax mën nañoo may suñ bopp leneen lu doon rek bëre, mais mayuñ suñ bopp quoi, Yàllaa ñuy may. Kon suñ doon may, duñu may, duñu may ba xañ ñu itam, dañuy nangu rek. Waaw, di félicité Jinne bu Ndaw bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla ndam li jikko.
Lan nga yaakaar ne moo la xañ combat bi ci biir bëre?
Non, Yàlla rek, ne ko Yàlla rek, li ñu war na def lépp def nañ ko. Waaj nañ ni ñu daan waaje, ñëw nañ ni ñu doon ñëwee. Waaw, tamit def lañ daan def rek, xëj na Yàllaa ko tudde woon nii rek.
Gisoo ne def nga benn erreur ci biir bëre?
Non, gisuma erreur, wax dëgg naa Yàlla, lan laa gis? War a daanu. Waaw, war a daanu rek laa gis, wax dëgg naa Yàlla.
Combat bi ngeen bëre, combat bu metti, yow ak Jinne bu Ndaw. Yàlla dogal bi nga dalee bëre yàgg na, bi moo nekkoon sa neuvième combat, nga bëre woon huit combat, huit victoire. Sa neuvième combat ñëw nga am ci défaite. Waa làmb yépp ci combat bi nga amee défaite ci lañ la nangul. Ngay gis réaction, yaa ngi gis ñëpp, jarul ñu naan la kii lii la wax, kii lii la wax. Loolu boo koy dégg, lan lay def ci yow?
Waaw, loolu damay gën a yokk jom rek. Xam nga tey li woon gënoon a bon sax nga ñëw bëre wane yaafus bañ daan la, mais wax dëgg naa Yàlla, ñun ñëw bu ñëw nañ bëree, def nañ li ñu war na def lépp. Waaw, bëre nañu, xeex nañu, Yàlla ñu doon may moo ñu xañ. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, takkaat daal di dem liggéeyi, waajaat leneen kese moo fi des.
Préparé Jinne bu Ndaw yomb na?
Waaw, yomb na, yombul, parce que mbër la, liggéey na bu baax a baax a baax, liggéey na ci combat bi ba pare itam. Xam nga rek, combat mën ngaa waaj lii ñëw fekk fa leneen, moo tax rek, mais waaj nañ ko daal, ni doon waaje combat yëpp mooy loolu.
Mais Fils de BM, da nga bëre ba pare, ñu bari ci experts yi wax ci làmb di analyser ne Fils de BM dafa jël poids bu bari wala dafa jël lu bokkul ci moom. Loolu yan leeral nga ci mën a andi?
Mais man nag, wax dëgg naa Yàlla, ku ma xam ba may doon Fils de BM ba léegi, man musuma ñëw ci làmb yooyu. Xaj na kay combat bi ni mu demee la rek, ñu bëri naan dafa jël poids, dafa jël lii wala lee, mais jàpp ma ne poids la nag dama jël. Xaj na nit ñi dañuy gis poids bi, mais yow sa bopp yow doo gis poids. Man gisuma ne man yor naa poids bu bëri, mais nit ñi tamit dañuy gis ne man yor naa poids bu bëri, mais wax dëgg naa Yàlla, man boog man gisuma ne yor naa poids bu bëri quoi. War a daanu daal laa fi gis, barki Seydina Muhammad.
Mais Fils de BM, dañ la daan gis ngay bëre, bëre nga Dakar ñu seetaan la, nga bëre Bawol ñu seetaan la, daan nga bëre ay combat yu metti. Mais keroog bi ñu gisee nga bëre ak Jinne bu Ndaw ba Jinne bu Ndaw dem ardo, dañoo gis ne Fils de BM dafa sonn trop, te loolu nekkul lu ñuy xaar ci xale boo xamante ni daa nekk di débuter ci làmb. Moo tax amateurs yi ak ñi analyser ci làmb ñu bari Na Fils de BM poids bi mu yor nekkul poids normal am, te tamit ay entraînement am maanaam teguwul ci yoon. Est-ce que loolu amul loo ci war a jànge?
Waaw, xëj na itam foofu noonu coono dab nañu, parce que booy xool action yi fu mu jógee, du caageen danoo génne saako ñëw ñu ma son, du caageen danoo soufflé ñëw ma son, mais danoo xeex bëri. Mu wër ma ndombo, sarse mu poids am, dóora foofu ay perkil. Bi mu bàyyee nag coono xaw na maa dab foofu itam. Mais itam loolu lépp itam doon ko ne physique bi des na. Man moom damay nangu moom physique bi des na, sama côté des na. Parce que na ma doon entraînement yi ak combat bii nii wuute na.
Lan moo waral mu wuute ni nga daan entraîné? Lan moo tax entraîné woon noonu?
Waaw, loolu lépp ci ñàkk moyen la rek, parce que xam nga tey mënoo jóge fii dem Dakar chaque jour di dem Corniche entraînement. Yoroo moto. Bëgg di jël fii oto di dem entraînement foofu. Chaque jour tam day metti. Di fay oto di dem chaque jour, di ñëw dugg ci tata yi ci ngay dugg dem Dakar ñëwaat. Xam nga loolu dafa metti. Ci pare combat dugg ci tata dem fii ba Dakar di pare di contact di ñëwaat. Wax dëgg naa Yàlla, combat bi moom man du ma fen moom, dëgg rek laay wax. Li ma ci contact bëriwul. Li ma ci gën a def mooy yéeg din, entraîné din daal ak suuf. Man loolu laa ci ëpp lu ma ci entraîné. Mais bu fekkoon danoo yor moto wala yor nañ waruwaay wu ñu xam ne duñ mën di dem Dakar ak a ñëw, di leen contact lu bëree bëri, parce que man mosuma bëree, billaahi wallaahi taala. Ba may bëree ba pare dama doon bëree ay neuf combat du man naan ndox, billaahi. Man xawma sax bëri di naan ndox, billaahi wallaahi. Moo tax keroog ma ko defee affaire yi bett na ma trop, billaahi wallaahi. Mais nag sant Yàlla.
Ñu gis ay mag yoo xam ne boo daan bëre dañ lay dar. Combat bi ñu gis, mën naa ne ay xale rek nga àndal, bu weesoo père Sawru Fall mu ngi sa ginnaaw, ay xale rek lañ gis ñu dar la, te nga nekk Bawol am ay kilifa yu la wër, ba tax ñu bari ne booy bi dañ kaa seetaan ci combat bi. Ñi la war a dar fuñ ne?
Ah, mais xam nga rek ñun ñëpp Bawol lañ dëkk. Te ku ne xam na Bawol événement Tabaski bi. Xaj na ñii danoo ñib seegul, xaj na ñii danoo ñëw amuñu temps, mais maa ngi sant waa Bawol yëpp. Waaw, di kontaan ci ñoom nag, gis naa taxawaay bi ñoom ñëpp. Ku ci mel ni Mor Kanke tam maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal combat bi mu jëm. Yàlla na ko Yàlla may ndam barki Seydina Muhammad ak ñagas. Waasintóor moom amu fayam. Ñun waa Bawol sax la ñuy wax amuñu fayam, parce que day dagg itam jógee ba Dakar ñëw Bawol. Gis nga ko ci lambi Tabaski, amul benn booy bu dëkk Ndereb am combat te Waasintóor yóbbu la. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant suñu waa kër yëpp, ku ci mel ni mbay guy gi, ñoom BM, ñoom maf gi. Ah, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay ci combat bi. Waaw, di ñaanal BM itam, sama turandoo, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal ndam ci combat bi mu jëm mook Tigre. Maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax, di ko ñaanal mbay guy gi. Bépp mbëru Bawol daal ba mu combat, ñagas itam maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Di ñaanal ñëpp daal, Bawol yëpp maa ngi leen sant bu baax a baax.
Mais est-ce que jotul Bawol def ni Parcelles def, Pikine def ko, ñu booloo def benn regroupement, bu mbëri amee combat ngeen dajaloo bekk bokk benn entraînement, bokk foo leen nekk di yeewoondoo, di entraîné ndoo, di defandoo lépp? Est-ce que jotul Bawol am loolu?
Waaw, loolu mën na nekk. Bawol mën na am loolu. Mais tamit ci kaw loolu day fekk nga am ñoo xamante ni dañ lay jàppale. Ñu nekk sa ginnaaw di la dooleel pour nga am ko. Parce que boo gisee Parcelle, man ñooñu laa gëm seen 100%. Te booy xool, wax dëgg naa Yàlla, ña leen ëmb ñëpp, car macha Allah, dañu am doole. Doon ko ne Modou Lo nga fa, moo nekk roi des arènes. Moo leen jiite. Mais tey moom moo leen di jëlal saal. Mais Modou Lo mën naa am combat nga gis ko ko may 5 millions. Wala nga gis ko ko may 10 millions. Nga gis nit jóge fa la bëgg a jàppale mbëri Parcelles yi, jaarale ko ci Modou Lo. Kon boobaa Modou Lo, Modou Lo rek la ñuy wax. Mais itam comme ça tey xam nga ñi ngi naan Tapha Tine jot na mu jël nii, jot na mu jël nii. Mais Tapha Tine, est-ce que dina am combat nga gis ko may 5 millions? Bu seeree famem bëgg a seeree mbër yi, mën naa métti trop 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 trop. Dañuy comprendre rek te xam ne itam lépp benn la daal, parce que gis nga bu Tapha Tine amee combat, ñun ñëpp dañu dem liggéeyam entraînement yi fa. Man jàpp naa ne Bawol ba ñu def regroupement de, mais xaj na ñàkk jàppale wala ku leen taxaw moom lañu amul, waaw.
Fils de BM, kàddu yi am na solo ci loolu mu wax ci 100% Bawol bi. Bawol, bu ngeen booloo da ngeen a war a booloo, bu ngeen booloowul da ngeen a war a booloo. Fils de BM, jóge nga ci Jinne bu Ndaw, fan nga jëm ci làmb?
Waaw, maa ngi toogaat rek, nekkaat nag di entraînement, liggéey. Di déglu sama grand yi rek, sama père Sour Fall. Moom rek laay déglu, su ne maa demal ma dem, su ne maa toogal ma toog.
Mais boo bëree ba pare, xanaa am na ay adversaires yoo xam ne ciblé nga leen, bëgg a bëre ak ñoom?
Non, instant yi moom wax dëgg naa la, maa ngi ci ginnaaw père Sewru rek, fu mu ma joxoñ rek foofu laa yow.
Mais am na Bëgg a bëreel.
Instant yi liggéey rek ma war. Non, liggéey rek ma war, wax dëgg naa Yàlla.
Waaw, liggéey la war, dëgg la, mais am na mbër yoo xam te ni bëgg ngaa bëri ak ñoom, yaa ngi def sa xel ne kii bëgg naa bëri ak moom.
Non, man daal maa ngi ci ginnaaw père Sewru rek Ak waa Bawol rek, fu ñu ma awloo daal. Wax dëgg naa Yàlla fa laay aw ma. En tout cas Zos daal bu ma mayee chance ma bëreek moom. Bëgg na maa bëreek moom, waaw.
Zos jaaru na. Ak kan?
Waaw, suñu grand Zos daal bu ma mayee chance ma bëreek moom.
Zos ak kan?
Ak Modou Anta bu Thiès.
Modou Anta.
Waaw.
Mais say moroom a ngi fi tamit.
Samay moroom, non, non.
Yow sa diggante ak général bu Pikine loo ci wax?
Non, non, mag ñi rek fii mu nekkee na ma mag ñi may chance rek may.
Yow daal mag ñi rek nga bëgg a bëreel.
Waaw.
Léegi da ngay tàggatoo, gërëm ñi nga war a gërëm, bu ko defee ñu tëj.
Waaw, di santaat waa Bawol gi yëpp rek, di ci jiital ku ci mel ni Bamba Sarr, maa ngi jël lépp di ko teg ci loxoom, ah, mu jàllaleel ma. Di sant waa Bawol yëpp, ñëpp daal, gis naa seen taxawaay ci combat bi. Wax dëgg naa di sant tam waa Fass Mbao gi fii ak suñu waa kër fii tam. Wax dëgg naa taxaw nañ bu baax a baax, sonn nañ ci làmb ji. Maa ngi leen sant bu baax a baax. Di ñaanal Jaalu Ndakaaru nag, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam samedi ci barke Seydina Muhammad. Ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax. Di ñaanal ko ci mel ni Fils de Katy itam, ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Mor Kanka. Ñoom BMW ñu ngi leen di ñaanal ndam, di ñaanal Mbaye Guy gi ndam. Bépp mbër daal bu dëkk Bawol, ñu ngi la ñaanal Yàlla na la Yàlla suturaal, may la ndam. Maam Modou Fass fii ñu ngi koy ñaanal tam combat bi mu jëm, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam mu jël bu rëy billaahi. Di nuyu waa Bawol gi yëpp daal, ku ci mel sama papa Ousmane Sandaga, maa ngi koy sant bu baax a baax, gis naa ne mu sonn ci combat bi. Ak sama benn booy nag, Saliou Lulu, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, gis naa ne mu jàpp ci combat bi, billaahi wallaahi taala. Xaalis bu bëri la ma may Saliou, maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant itam waa Lulu bi yëpp. Fépp doomu Bawol nekk daal, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaan gudd fan ak wér. Mooy loolu.
Ay jo mbokk yi, moo ngi noonu, Fils de BM la ñu seet si woon, mu nekk champion bu mag, ñu yaatal ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu. Moo ngi noonu, ah, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi ñuy siifur ci Naataange Làmb Ji, ah, di wax ne Bawol Bawol yi nañ jàppale ki nga xam ne mooy Fils de BM, ndax champion la, wane na boppam ba ñëpp xam ne kii ndaanaan la. Bu ngeen ko jàppalee, jàppale mbër, bu ngeen ko jàppalewul, seetaan mbër, ndax mbër la. Te bu ngeen ko jàppalee, lépp lu ngeen bëgg ci làmb mën na leen koo andil moom Fils de BM mi, ndax wane na ko, jom jaa ngi fi, fit baa ngi fi, fulla baa ngi fi, fayda baa ngi fi, ah, lépp lu ñuy laaj ci mbër rek moo ngi ci moom. Te it amul benn jàppale, te mu ngi joxe lépp, lépp lu mu am lépp. Supporters yi ngeen di gis ñuy ñëw, ñooy jëndal seen bopp ay ticket, kenn jëndalu ko borobu ticket. Ay jàppale tamit demewul noonu ci mbër bu dem bay bëre grand combat. Ah, kon nag yéen Bawol Bawol yi, yéen a mën a jàppale seen doom yi, ndax làmb day ànd ak jàppale. Ndax yaakaar naa ne mbër yi fi ñu toll nii, promoteurs yi li leen di fay, buñ ci fayee salle bu ñuy entraîner, ah, régler ci seen yenn affaire, duñ dese dara, duñu dese dara. Da ngay gis mbër bu war a bëri ji, saraxu 1000 francs sax day am problème am. Kon nag nañ ciy jàpp bu baax a baax. Te mbër bu fi bëree mobilisé wu, promoteur duñ sawar ci yow. Moo tax booy dañuy sacrifié wu, di jël seen xaalis di ko jëndaat ay ticket, di ko jox seen supporter pour ñu mën a dem mobiliser, ndax bu ñu paree ñu mën a amaat combat. Kon nag yéen ñi nga xam te ni suñu borom wërsëgale na leen, te deretu Bawol di daw ci yéen, ngeen bokk ak ñii fu ngeen dëkk, bu ndam li ñëwee mu doon suñu ndam ñun ñëpp. Kon nag nañuy jàppale mbëru Bawol yi bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf.